Organisé balaa ma leen ci tontu, damay tàmbali d'abord ci damay faral di tooñ nit ñi, ma ne ñu dañ ñu jëlee fi nga xam ni dañ daan faral di laaj, yóbbu ñu fi nga xam ni dañuy faral di joxe. Donc ñi ko ci remercier. Acte bi nii lu ko waral du dara lu dul aada Fonds de solidarité. Ku ko xam xam ni yàgg na def bu Tabaski jotee mu joxe ay xar. Ren nag dañu joxe ay xar ba pare boole ci ay opération cash transfert. Loolu li ko waral mooy période bu soudure bu metti bu ñu dund, xam ni génn ci crise pandémie 19, génn dugg ci insécurité alimentaire yi nga xamante ni lu ko gën a yokk mooy guerre ba nga xam ni dafa am ci diggante Russie ak Ukraine. Te boobu ba léegi ci suñu ministère ñu fay coordonner ay programmes yi nga xamante bi day renforcer la résilience. Boo leen di suivre fi mu toll nii, am na activité bi nga xamante bi ñu ngi koy mëne bu jëm ci ay opération cash transfert exceptionnel bu 80 000 francs. Ñun nag xaaju loolu muy 40 moom nañu jël jox ko ay jël pour ñu dimbali ko ci Tabaski bi.
Loolu mooy li ñoo ñambaasu, parce que ñaareel ay xar rek ngeen doon joxe.
Def ci ñambaasu, dañ daan joxe ay xar, mais léegi lu ëpp xar yi joxe nañ ko lu ëpp 2000 nit. 2000 nit ku ci nekk am nga 40 000 francs, maanaam 8000 en plus xar yi. Luñ ci sukkandiku ci ay demande la, dañuy ñëw di déposer ay demande ne dañoo bëgg ay appui. Demande yooyu jot nañ ci lu ëpp 5000, waaye suñu doole may nañu ba def ëpp suñu doole, maanaam laajaat ay ressources additionnelles pour mën a appuyer toll ci lu ëpp 2000, ku ci nekk jot, comme ni ma ko waxee léegi, 8000. Merci beaucoup.